Fii laa koy waxee parce que ñoom dañuy seetaan. Doo dégg Free ADF. La ma waxoon man laay waxaat. Je donne la garantie ici. Ñeent ñi amul kenn ku ciy dugg kaso. Ku ko jéem ku ne.
Ku ko jéem day.
Mais li ma wax sama statut rek, ku ko jéem sa loxo dina takk deret. Damay dem, damay ñibbisiwaat.
Naby Vision.
Te suñ ma woowaatee suba, damay dem, damay ñibbiwaat. Suñu amee courage arrêté ma, man li may def suba après man maa ko xam quoi.
Dëgg la.
Nguur gi may tëj. Président boobu. Baayam juddoogu.
Yaa ko wax nag.
Siyaar kontaane. Finalement Adama Fall li mu waxoon moo mujj am. Finalement Adama Fall, justice Sénégal est incapable, comme ni mu ko waxee, jàpp ko. Lu ko neex lay def, lu ko neex lay wax, il est au-dessus de la loi. Au nom de la rupture, Adama Fall a défié la justice, wax lu ko neex, loo xam ne man mii ñemewu ma ko wax, benn patriote bi nekk ci Sénégal ñemewu ko wax. Adama Fall wax na ko, libéré nañ ko, dellu na këram. Léegi nag dama leen di laaj question: ñun ñii doon wax naan sunu nguur gi dafa faible, Ousmane Sonko wax ko, ñu déggoo ko ci noppam, ci làmmiñam, ñu dégg ko mu wax ko, ñu koy wax, ñu naan ñu noo teey leen, c'est que c'est-à-dire ku incapable teg ci yoon Adama Fall, incapable teg ci yoon Adama Fall ak ñu mel ni moom, ndax di nga capable teg ci yoon sàcc yeeg bandi yi, ñoom Antoine Diome, ñoom Macky Sall, ñoom Mamour Diallo, ñoom whatever, Farba Ngom, incapable teg Farba Ngom ci yoon pendant 2 mois presque, Farba Ngom ngi jaabante. Léegi ku incapable ba Adama Fall nga xam ne tekkiwul dara sax jamonoy Macky Sall, maanaam kenn mësu ko jox cër. Thank you so much. Kenn mësu ko jox cër, amul lenn lu muy représenté. Même APR toog na fi benn bis di jooy ndax ñàkk am représentation, ñàkk respect, ñàkk sax teguñu ko fenn, doyewuñ ko dara waa APR. Mu toog di jooy ngir ñàkk am cër buñ ko jox biir APR.
Naby Vision.
Tey Adama Fall moom mooy lëmbe bay tëkk, day tëkku justice su jub, jubal, jubbanti. Soit que dañoo juum ci tur bi, wala soit que Adama Fall moo am doole ci diggante bi. Dama ne soit que dañoo juum ci tur bi, jub, jubal, jubbanti, dañuy ñëw pour jubbanti dëkk bi, wala boog Adama Fall moo am doole ci diggante bi, wala boog ñun li ñuy xeeñ diwoowuñ ko. Ndax moins que ça patriote wax def na ko fi, ñu tëj ko ci kaso bi. Moins que ça la ay patriote wax nañ fi, moins que Adama Fall lu mu wax, dañ leen a tëj ci kaso bi, bañ leen ñaanal. Am na ci koo xam ne sax dafa feebaroon, kooku ñu naan Ada Fass, dañ koo tëj ci kaso bi. Adama Fall lam ko waxee woon demee na noonu. Question bi may posé nag mooy ndax ku capableul, justice bu incapable teg Adama Fall ci yoon ak les autres, est-ce que tu es capable nga teg bandi ak sàcc yu mag yi ci yoon, ci ñi nga xam ne ñooy criminels yu mag yi? Te li wone boobu ba tey pendant 10 mois mooy wane ni vous êtes incapable de askan bi li ñu yaakaaroon ci justice bi ak ci règlement, règle, maanaam fajal askan bi seeni jooy, daal di rétablir la vérité dans ce pays. Ba ngeen faloo ba tey, li wone incapacité lay wone ni mate woo leen loolu. Gémmiñ bu waxul dëgg rek wax fen. Du ñu bàyyi nag, du ñu xàddi, dinañ continuer di xeex ngir projet bi réussir, dinañ continuer di wax li ñu xalaat. Waaye wallahi lépp lu ngeen def ci justice bi te ànduñu si, nañ génn dal seen kaw.
Réew moo xam si da ngay nekk ci opposition bi, ñi lay duma te doo ci man dara, nga jël pouvoir bi, ñi lay saaga ndey te doo ci man dara. Ah waaye bii réew damay ragal ngeen sonn ci sàcc yi, jàpp ñëpp yóbbu ci juge yi, ñi bàyyi ñibbi seen kër.
Naby Vision.
Man réew mi Ousmane rek laa xamul nu ma koy def, mais kon barki Sëñ Tuubaa banaa cee wax bii réew.
Waaw, salaam salaam sama gars yi, di leen bëggee, ah, di leen char. D'après les informations, dëgg nañ Adama Fall bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Bettu ma nag, du ma bett. En tout cas justice bi ma gis nii dafa mel ni ñoom dañ leen fee teg pour que booy Pastef yi, bu ñu diffamé kenn, ñu gaaw réagir, jàpp tëj ci kaso bi. Di wax ni yéen booy patriotes yi, yéen booy Pastef yi, yéen influenceurs yi, am leen fulla, ngeen am fayda, parce que ba ngeen waree xeex projet bi, xeex ngeen ko. Ba ngeen ci waree tuur seen deret, tuur ngeen seen deret. Ba leen ci waree tëj, tëj dañ leen. Kon bu leen nangu kenn di leen def ay nagu sarax. Lu leer laa leen di wax nag, parce que lii ñu gis nii, non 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 non, man gis justice amagul fii, parce que Adama Fall mënul taxaw tenir ay propos jëmale ko ci premier ministre, nekk nit ku gën a Nit ku gën a jox cër ci Sénégal tey, mu jël ay tuuma teg ko ci rakam, tey mu dem tarafe ko ci. Te pourtant Adama Fall l'avait dit, ne woon na carrément gisaguma justice booy tëj. Mais nag lii ma doo bett. Farba Ngom bu demee suba ñibbi këram ma doo bett, te duma sax kaas nag, parce que nag ñi ngi koy bëgg mis. En tout cas am leen fulla, ngeen am fayda, patriote yi, influenceurs yi. La ngeen waroon xeex, xeex ngeen ko de. Man la ma waroon xeex, xeex naa ko pare. Instant yi door ba fi nekkal kenn, xam nga, di daw sa ginnaaw. Jamais de la vie. Sama bopp laa tal, sama ay njaboot laa tal, parce que li ñuy gis nii dafa metti quoi. Parce que ñii buñ faloo ba léegi presque 11 mois tey, ñi fi dee, ñi fi rey, ñi ko def, ñi ngi ci dëkk bi di taxawaalu, jàppuñ ci kenn.
Naby Vision.
Balaa maa dee ñu naan procédure, procédure. Nañ ñu réagir, justice bi na réagir. Instant bi ñëpp ñëpp ñi ngi koy wax. Sénégal da ngay dem ba yow doo sax comprendre, doo comprendre, parce que li ngay gis maanaam lii di raam nii si ñag bi la jëm. Franchement lii dafa metti, dafa metti. Mais nag encore une fois, patriotes yi, influenceurs yi, nekk leen seen bopp, nekk leen seen bopp, parce que fii ku fi diffamé nit, waa APR yi buñ la yóbboo ñu la def ma diffamé, dañ lay jàpp tëj. Te ñoom lu ñu mënti wax, bu ñu demee ñu bàyyi leen. Wasalaam.
Waaw, Adama Fall de jàpp nañ ko ci ay fausse information, mu jiiñ gars yi lu leen neex, ñu convoqué ko, ñibbi na këram. Moom nag waxoon na ko, waxoon na lu leer nañ, nee woon ne ka may tëj président ba may tëj ndeyam juddoogul, baayam juddoogul, loolu leer na, féete na ko de. Fii ngay gis nag ñu jël ab candidat bu mag boo xam ne peuple bépp ko yaakaar, muy ku mel ne Ousmane Sonko, ñu ne ko diffamation moo tax ñu ne doo nekk candidat. Mais am na ñoo xam ne am nañ sañ-sañu toog ca télé di saaga guddi, suba ak ngoon, di jox ay fausse information, di créer journaux yoo xam ne lu leen neex bind, télé yoo xam ne lu leen neex wax, ah sàcc yi milliards yi ne ci réew mi di taxawaalu, di dem ak a ñëw, dara inquiété wu leen. Ku ci dem bu subaa nga dem, bu subaa nga dem ñibbi sa kër. Loolu lañ constaté te loolu moo am. Donc li ci des Mooy ki nga xam ne mooy Abdou Karim Sall dafa dem ci Assemblée nationale daal di ne yal nañu Yàlla musal ci nguur gu amul solution.
Naby Vision.
Waaye dafa waroon a wax ne alhamdulilahi, yal nañu Yàlla gën a sàmmal nguur gi nga xam ne amul solution ci ñun, ñun ñi nga xam ne lu nekk def nañ ko ci réew mi. Waaw, te ba léegi kenn jàpp leen. Donc léegi mbir mi mooy est-ce que kon daañu continuer di wax ne que Sénégal dafa suuxoon, dafa gars yi dañ ko suuxal, waa Kër Macky Sall dañ ko suuxal, mais buñ ko suuxalee ñoom ñi ngi taxawàllu. Kon est-ce que kon information bi c'est avéré? Loolu nañ ci gindi, parce que nit ñi mun ñoo continuer di ñu gëmal ne dañoo sàcc nguur gi, dañoo tuur nguur gi ba pare toog fee, mun ñu ñoo gëmal ne jub jubal jubbanti, te bés bu ne ñi ngi saaga ci télé, def ay fausse information, te ku ci dem ñibbiwaat sa kër. Loolu nañ ñu ci gindi mu leer, bu ko defee ñu xam fu ñuy féete. Li ci des mooy lii nga xam ne waa APR ñu ngi koy def ci télé yi ak rajo yi ak journaux yi, benn patriote bu ko ci def, lu mu gën a ndaw, lu mu gën a tuuti tuuti, ca kaso ba ngay dee. Waaw, preuve yi mooy gis nga kooku duggoon ci kaso ba ñëw, ñu ne xaw ma lan lu mu wax ca kaso ba, jàppaat nañ ko tëj ak keneen ak keneen ak keneen. Loolu waxoon naa ko fi, dama koy réitérer, dama koy redàbbaliwaat, waxaat ko. Man li ma waxoon démb ak bërki démb, moom dama koy beesa rek, mais waxoon naa ci lépp. Donc lu ma rassuré man ci côté justice, man gisuma ko, parce que boo demee ba ay nit sañ a taxaw jël micro di wax ne diw ak diw, président Sonko ak xawma président Sonko sax précisément dafa bañ askanu tel askan, tel askan, di boddekante ay fi xeet, dañ ñoo bañ, ñëpp di ko dégg, te ñooñu bu ñu leen jàppee ñu ñibbiwaat seen kër. Man am naa sañ-sañu ne man li ma gis ci justice doyuma.
Naby Vision.
Am naa sañ-sañ ne li ma gis ci justice doyuma, parce que ay nit a ngi yor alal, suñu alal ju dul jeex, di taxawaalu dem ko ñëw, ñu baleen ci naan xaar leen, temps wu justice du temps wu xaw ma lan deux peuples nangam nangam nangam. Léegi nañ toog jàppee ko noonu rek. Waaw, nañ toog jàppee ko noonu, mais nag kàkkatar buy yoot, nañ toog rek ñu jàppee ko noonu. Léegi après patriote ñoom daañu xam fu ñuy teg seen tànk. Ah, bu dee bëgg nañ dara ci seen àdduna, daañu xool ñoom fa ñuy teg seen tànk. Voilà, man daal lii laa ci xam.
En fait, j'ai trop mal ci justice bi ni muy doxee nii quoi. Dafay mel ni justice bi dafa nekk complice quoi ci li ñuy def Ousmane Sonko, li ñu koy wax. Parce que wax ji du lu bees quoi. Ousmane Sonko, li ñu koy saaga yi ñu koy saaga nii partout, Du lu bees quoi. Depuis muy nekk opposition la woon ba ne mu ñëwee nekk ci pouvoir bi nii, ñu koy saaga. Waaw, man li ma jaaxal mooy lan moo tax le procureur autosaisir quoi pour ñu arrêter Adama Fall. Xanaa du procureur dafa autosaisir comme nii rek, jékki-jékki rek autosaisir. Am na ay fait yu tax mu autosaisir. Léegi fait yooyu noonu mi ngi ci, mi ngi ñëpp a ngi ci teg seen bët. Mais chaque fois li ñuy wax rek, gis nga wax ji buñ ko raay raayal quoi, gis nga la merde défendre sempre la merde, c'est ça la vérité. Gis nga justice bi ni muy doxee nii, lii du justice bi mooy accompagner projet bi, parce que non mais c'est du n'importe quoi. Nit day toog ci plateau yàq yàq as gor,
Naby Vision.
Tuumaal ay nit ay gor, yàq ko ba mu yàqutoo, après dem ba ca fin ba mu ne il paraît quoi. Sénégal moo neex. Après ñu dem justice, ñu ne loolu kenn mënu ko ci arrêté quoi. Loolu ban justice la? Léegi justice bi ngeen yaakaar ne justice bi mooy arrêté Macky Sall, ngeen yaakaar ne justice bii nii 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 mooy jàpp sàcc yi. Non non non, man gëwuma ne justice bi moo koy def quoi. Avec justice bi, avec ni muy demee nii, moo tax chaque fois ñuy taxaw di daggal ndey Ousmane Sonko ak président Diomaye, ñu leen di daggal ay ndey te du mujj fenn avec justice bii nii. Lii mooy dëgg. Gis nga affaire bi bu ñu ko raay raayal, nañu wax dëgg bi rek te Yàlla tax. C'est une merde ça, lii xew nii c'est une merde. Kenn xamul ban justice la lii. C'est ça la vérité, c'est une merde. Nit mooy taxaw saaga nit publiquement, après mu dem justice ñu libéré ko mu dem. En tant que premier ministre, en tant que président, toog wax la lu ko neex ci plateau. Jamonoy Macky Sall kan moo ko ñemewoon dem ci plateau toog saaga premier ministre wala nga saaga président?
Naby Vision.
Macky Sall ñi ko doon saaga ñëpp kenn nekkul Sénégal. Mais Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moom ñi leen di saaga ci plateau yi la ñuy dem, ñu leen di jox parole ñuy toog di dagg ay saaga. Waaw, ñoom ñi leen di saaga ci plateau yi la ñuy dem, ñu leen di jox micro ñuy dagg ay saaga. Dégg naa ko arrêté nañ Assane Diouf, jarul ñu koy arrêté, nañ ko bàyyi. Gis nga, parce que day dem ba benn moment dootul am sens quoi. Man fi mu toll nii dootuma défendre képp ku ñuy daggal sa ndey, dootuma la défendre quoi. Muy Ousmane Sonko muy président Bassirou Diomaye Faye, képp ku ñuy daggal ndeyam man duma la défendre. Qu'on se dise la vérité, ñun projet bi la ñuy défendre. Léegi nag bu fekkente ne ñëw ngeen ba ci pouvoir bi te mën leen jël seen loxo ngeen tàpp ko ci affaire yi mu tegu ci yoon. Ah, bu ku ñuy daggal sa ndey man duma la défendre. Ah, nañ leen bàyyi ñuy daggal seen ndey rek, la vie continue quoi.
Salaam gars yi, sànq maa ngi xool ci internet bi gis benn ku dugal benn vidéo di wax naan na nit ñi tey lii moo tax Ousmane Sonko du ñu tegaat ci ànd. Lii moom maa ngi xaar ba Ousmane Sonko tegaat ñu ci ànd ci affaire bi justice def bàyyi Adama Fall mu dem tam wax lu ni weng. Ahmed Ndoye fii la dawa sans permis ci liñ jot ci ay xibaar, boole ko falsifier ay papier. 15 jours lan gis ni moom lañ ko tëj, bàyyiwaat ko mu delluwaat ci ay soxlaam.
Naby Vision.
Ak ñeneen ak ñeneen di fi wax lu ni weng, di saaga Ousmane Sonko n'importe quelle heure, di saaga ñi ànd ak Ousmane Sonko n'importe quelle heure, tous les jours ñuy taxaw di ko muñ, di ko gérer, indi tolérance. Tey jii ñu jàpp Adama Fall mu wax wax joo xamante si ni mën naa taal réew mi. Heure bi bu fekkoon réew mi tàkk, ku ci nekk yaa ngi xool foo bay sa bopp. Réew mi sunum réew la, duñ ko bàyyi ak ma Samba, duñ ko bàyyi ak ma Demba. Parce que tey jii bu doon tàkk, amuñu luñ jënd billet de avion, amuñu luñ jëlee gaal, amuñu luñ jëlee oto génn réew mi, amuñu double nationalité, soxla wuñ ko. Sénégal lañu am, duñ ko bàyyi ak ma Samba, duñ ko bàyyi ak ma Demba. Bàyyi wuñ ko président, bàyyi wuñ ko premier ministre, bàyyi wuñ ko ministre de la justice. Dañ leen a jël di leen liggéeyloo, nan ñu liggéeyal li nu bëgg, nan jël mbir yi teg ko ci dëgg, teg ko ci yoon. Mbir mi nii muy doxe dalul xel. Je dis, man maa ko wax bien et clair et net, dalul xel. Bu ma xëyeen tey suba ñu ni ma justice dañoo am ay dossier wala dañoo nekk ay complice wala dañ leen a ger, du ma bett.
Néew ma am na, néew ma amul, mais dama ni loolu su ma xëyee xëy ñu wax ma ko, du ma ko weddi. Ñun ñi nga xamante si ni ñooy insulter réew mi, ñun ñooñu gën a nekk à l'aise ci réew mi. Bu dee noonu la demee, nan ñu bàyyi ñun ñëpp ku ci nekk ngay kattaka ñëpp. Nan ñu bàyyi ñun ñëpp ñuy kattaka ñàpp. Fu réew mi mujj ñu xam ne fii la mujj. Loolu mooy dëgg. Nii muy doxee méngoo wut ak li ñu doon xeex, méngoo wut ak li ñu bëgg. Ñi def li ñu wërta def, nan leen teg ci yoon, daan leen ay daan yu diis.
Naby Vision.
Balaa bëy di wees mbuus. Un bon jour nit dina fi wax lu taalum réew, ngeen taxaw fas yéene naan nii wala naa wala nële. Bala ñu cee àgg, nan ko régler. Am réew day tegu ci ay droit ak i loi ak yoon. Ministre de la justice bu ubbee gémmañam taxaw, procureur su taxawee autosaisir ci kenn ñu woo ko. Procureur xanaa du ngeen ne dafa xamul loi wala xamul droit. Ñu dikk di wax 6 mois de prison, ñu dem bàyyi ko mu ñibbi noonu. Loolu mooy lan? Wala ci réew mu mel noonu lan bëgg ñu dëkk fi? Duñ ko bàyyi ak ma Samba, duñ ko bàyyi ak ma Demba. Mu ngeen ci mënul dara, ngeen bàyyi waat nag réew mi, ñun ñu doxal li ñu war a doxal. Loolooy dëgg. Président baa ngi doxal, ministre yeneen yaa ngi doxal, mais justice bi nii muy defee nii mën naa taal réew mi, mën naa taal réew mi. Bu fekkee da ngeen am ay dossier, ñu teel koo lijjanti, ñoo xam ne yéen ñi da ngeen am ay dossier. Bu dee dañ leen a ger, ñu wax ne dañ leen a ger. Bu dee la neen ak leneen moo am, ñu wax ko. Noonu waxante dëgg. Réew mi bu àggee ci pëccëxoo, bu delluwaatee ci yàqu, yéen la. Yéen ñi ngànk justice bi yéen la. Bu fa àggaatee yéen la. Lii nag damay xaar ba Ousmane Sonko génn ci naan ma damay jéem a delloo ci ànd. Su boobaa leen xam ne lépp dëgg la. Man joxuma kenn sama bopp naan la yaa moom tey wala suba wala ginnaaw suba, parce que maa ngi dégg koy wax wax ju mel noonu, moo tax ma tontoo ci noonu. Mais li ma gëm mooy Ousmane Sonko ñu ne ci bokk yam, nii muy doxee gënalu ko. Kon justice bi nan ko xoolaat. Suñ révolution bu fekkee nar na réussir, bu naree échecaat, justice bi moo ko nar a échec loo. Bu amee lenn luñ defaraat ci gouvernement bi, justice bii la. Li des lépp li muy doxee neex nañu. Réew mi mett na, mën nañ koo muñ. Projet yi war naa dem long terme, mën nañ koo muñ. Nanga man nanga am na bu laajee génne suñu xaalis sax def ko, mën nañ koo def. Mais ni justice bi demee arrangé wuñu, neexul, baaxul.
Naby Vision.
Wala bu fekkee ñoom nii lañ ko bëggee, nan bàyyi ñëpp ñuy saaga ndey nit ñi. Kum neex wax loolu bëgg a wax, def loo bëgg a def.